Yonente Yàlla Ayuba alayhi salaam benn waay la woon boo xam ni sunu borom da ko mayoon àdduna, mu doon ko am aw tagg ci kaw suuf, nga xam ni mboolem luy xeeti ak jur sunu borom mayoon na ko ay nag ak ay fas ak i gileem. Dajale woon na ci loo xam ni kenn dajaloo ko woon ci ñi mu bokkaloon jamono ngir bari gu mu bari. Waaye Yàlla mayoon na ko it ay waa kër, ay soxna ak i doom. Waaye ci biir loole yépp nag ku ragal Yàlla la woon, ku amoon yërmande la ci miskin yi ak ñu ñàkk ñi. Nga xam ni daan na yor jigéen ñi nga xam ni amuñu ay borom kër, mu di leen di dimbali, ak xale yi nga xam ni seeni waajur dañoo génn àdduna te ñu nekk ay jirim, mu di leen jàppale di leen dimbali. Te it ku daan teral gan la, te képp ku masaan tukki ba agsi ci moom it dana la teral, te it dana la jox ab yóbbal. Waaye ku daan sant xéewal yooyu ko Yàlla defal la, te it àq ja ca war yépp mu daan ko joxe. Waaye daan maytu lool seytaane dugal ko ci mboolem li mu dugal nitu àdduna yi am alal. Daan ragal lool seytaane dugal ko ci ak sàggante ak bew ak bëri soxla bay fàtte ndigalu sunu borom yi. Loolee ku ko daan bàyyi xel la moom Ayuba alayhi salaam. Ànd ak nag li mu am lépp ci àdduna nga xam ne ñépp moo leen ko ëppale.
Samir, kaay jël lii ci man.
Lii de jaru ko, ñépp am nañ ñam bu doy ci kàttanug suñu boroom.
Def lu baax de moo gën. Déglu ma yow sama doom, jéemal nga xool ba xam sa baay dese na dara ci ñam.
Yow sama yaay, yaa ma ko gën a xam de, moom du lekk mukk lu dul ni dafa toppatoo gan yi bañ lekk ba suur. Bismillah.
Assalaamu aleykum yow sama doom.
Waaleykum salaam yow baayu jàmbur. Ndax am na lu ma la mën a dimbalee ngir defal la ko?
Man dey dama xiif. Dama dégg ci dëkk bi ñuy wax ni am na yonent bu fi nekk boo xam ne day séddale ay xéewalam ci ñi ko yelloo.
Loolu day dëgg la, waaye fi mu ne nii nag dañoo jeexal. Xam naa nga bàyyi ba suba rek, bu ko defee nga daal di ñëw.
Sant naa leen bu baax ala kulli xaal.
Taxawal yow sëñ bi, bul dem. Sama doom ji de lii mu wax jubluwu ko ci. Samir, demal ca gétt ga nga xool kuy bi gën a mag, ñu rey ko léegi te préparé reer.
Ah, jaru ko de, mën naa xaar fii ba suba sax.
Seydina Ayuba de bim la déggee dafa jooy daldi wax ne ma naka laa mën a lekkee ba suur te am benn gan nga nekk sama kër te lekkul, ci la ma digalee ma daldi lay téye.
Boroom alal yu mel ni yéen di jox yitte màgget mu mel ni man.
Am amu àddina de ak i teraangaam suñ boroom moo ko am te moo koy séddale ku ko neex. Te yonent Yàlla Ayuba dafa insisté pour ma téye la fi ndax moom dafa la bëgg a teralal boppam.
Lan moo tax démb gisuma la ci bernde yi nga xam ni yonent Yàlla Ayuba alayhi salaam moo ko doon def yow Xaalik?
Démb dama occupé woon nekk doon jaay.
Li ma lay laabiire de mooy fexeel ba tey bul ko tardé, ndax ay xéewal ak i bernde yu yaatu dafay am.
Li ma comprendreul mooy lan moo tax Ayuba di dépenser alalam ji yépp dimbali nit ñi, di leen faj ak di leen dundal.
Ah, loolu de da koy def rek ngir gën a jege boroomam.
Ndax yaakaar nga loolu yow sang bi?
Ah waaw, loolu la kay, ndax bu du woon loolu ndax dina jël alalam di ko ci yàq.
Yow la kan yow góor gi?
Man de benn commerçant la bu bàyyi ko ci dëkku ajam yi.
Lan mooy sa gis-gis ci yonent Yàlla Ayub?
Ah, jaru ko, bàyyi rek ma denc ko ngir sama bopp.
Bëgg nañ xam daal lan mooy sa gis-gis ci mbiru Ayub.
Ah, man de dama gis ni Ayuba day wane ni kuy topp Yàlla la, waaye nekkul kuy sellal ci jaamu gi mu koy jaamu.
Ah, xalaat boobu de mësuma koo dégg.
Loolu naka la mën a nekkee? Leeral ñu bu mu gën a leer ci ñun.
Ndax nit kuy sellal kat du wane wu mukk ak di jël alalam ngir di ko jëndee nit ñi ngir ñu di ko tagg. Ah, Ayuba bu nekkoon ku ñàkk ci ngeen xamee dëgg-dëgg moom mooy kan. Waaye sunu borom tabaaraka wa taala commencé di nattu yonentam bii di Ayuba ngir mu muñ. Waaye li jiitu ci natt yooyu mooy toolam bii nga xam ni ci la jur gi daan dajaloo ak sàmm sa.
Toolu Ayuba yaa ngi tàkk, toolu Ayuba yaa ngi tàkk.
Ee yéen nit ñi, dimbali leen ñu ci ndox muñ fayee lakk gi, dimbali leen ñu.
Muccal ñu yow sunu boroom.
Nañ dem jàppale leen, nañ dem.
Xanaa danga bëgg ñu sànni suñu bopp ci sawara si?
Wax nga dëgg, ndax Ayuba ngi nee di julli julleem, jéemu leena sax lijjanti.
Loolu dey musiba mu rëy la. Yonent Yàlla Ayuba ñàkk na alalam gépp.
Léegi nag dinañ mën a xam dëgg-dëgg moom mooy kan.
Yéen kay bis yu ñu jëm dina leeral ni man maa nekk ci dëgg.
Moytul yow góor gi balaa sawara si di la laal.
Bu ragal ci man sawara si di ma def dara. Ki nga war a ragalal kay mooy Ayuba mi nga xam moom moo moom alal jii di tàkk.
Waroo woon a risque sa dund, yow sama doom.
Lii samay tool la, yow sama yaay.
Suuf sii de suufu Yàlla la, te lépp lu ci xew ci ndogalam la.
Ndax danga bëggoon ma bàyyi noonu tool yi bañ ko sauver, bàyyi ko noonu mu lakk ba jeex?
Sa wareef ci suuf si, sama doom, mooy nga sàmm ko te nga ñoŋal ko te nga dundalaat ko, waaye bul ko yàq te itam bul ko xaaj meññeefu dundam gi.
Dégg naa la bu baax, yow sama yaay, xam naa li nga bëgg a wax. Dinaa fexe man ak samay xarit ñu dindi salte salte yépp ak lakk-lakk yépp, bu ko defee ñu bale ko ba mu set, ñu tàmbaliwaat mbay mbay mu bees.
Yal na la Yàlla sàmm te aar la, yow sama doom.
Ndax sama baay moo ngi ci jàmm?
Alhamdulilah, sa papa de mu ngi ci jàmm te mu ngi sàllu kanamu muñam googu. Moom de ku dëgër la, aka neexoon nga mel na ko moom. Waaye yow fuñ la fekk rek yaa ngi wane sa kanam gu triste googu.
Man de dama jaaxle lool te dama am njàqare ci tool yi lakk.
Ak jullit de du am njàqare lu dul dafa mooy Yàlla wala dafa ëppal ci àtteem gi, te àddina gi dafay jeex.
Yow Seydou Xoraan, fan nga jëm ci guddi gi?
Damay siyaare ji yonent Yàlla Ayub ngir massawu ko.
Ngir mastawu ko? Est-ce que jar na ko?
Bu baax, ñàkk na alalam ji ak suufam si.
Waaye moom am na ay njaboot, am na ay doom yoo xam ni mën nañoo toppatoowaat suufam si ak alalam jooju yépp ba melaat ni mu meloon.
Ah, lii de musiba gënu ko rëy.
Oo, naka la fukki doomam yépp mën a faatoo ci benn bis?
Dañ ne am na mbugal bu jóge ci asamaan wàcc ci seen kaw ñoom ñépp ba rey leen.
Dégg naa am ñuy wax naan am mbas mu metti moo leen dal ba tax ñoom ñépp ñu feebar.
Shh, noppil, Raxma mi ngi ñëw. Raxma, fii de Yàlla kase mooy aji des gi.
Xam nañ ni de musiba bii kat musiba bu mag la.
Bët de dina jooy te xolit dina am njàqare, waaye ñun de duñu wax lu dul lu neex Yàlla te dëgg jël na lim yelloo. Ñi ngi sant Yàlla bu baax ci lépp.
Ndeysaan, nit ku mën a muñee ni moom de amul.
Kan nga jublu ci wax jooju, yow góor gi?
Yonent Yàlla Ayub mi nga xam ni ñàkk na ay doomam, mu suulal leen boppam ba pare di kon di julli ak di jaamu Yàlla.
Waaye ci noonu yonent Yàlla Ayuba di julli ak wéetal boromam saa su ne, di ko ñaan daluk xol, waaye ànd ak loolu Iblis moom mu ngi wër ay pexeem ngir yàqal ko.
Ndax duñu ànd dem siyaare ji yonent Yàlla Ayub ngir woyofalal ko mettit wi mu amee?
Moom sax lan moo ko dal?
Xanaa gisoo ni ñàkk na ay doomam ginnaaw bi mu ñàkkee alalam ji?
Waaye mi ngi ànd ak wér gi yaramam, te bu dee wér rek mën naa liggéeyaat ba amaat alalam jeeg lépp mën na ko amaat.
Loolu de dëgg la, ndax wér-gi yaram moo gën alal.
Te moo ëpp solo ay doom.
Te Ayuba dafa am wér-gi-yaram ba nga xam ni boo ko séenee day doo jàpp mukk ni am na lu tolloog 70 at.
Ndax moom loolu la am ci ay at dëgg-dëgg?
Man de jàpp naa ni gën naa néew loolu ci ay at.
Nit ki dey bu wéree mën nga xool jëmmam te doo xam ni sax mag la.
Ah, Ayuba de moo la gën a baax situation. Ah, ak neexoon nga am lenn ci li ko Yàlla may ci wér-gi-yaram ak ci ay alal.
Waa Raxma, ndax li dal sa boroom kër bi kat dëgg la?
Waaw, moom feebar bu metti moo ko dal.
Moom de ñépp xam nañ ne day jug xaaju guddi di naafila. Mën naa am seddaay bi moo ko jàpp, moo tax mu feebar.
Loolu kay du sedd kase, mi ngi yëg ak mettit bu tar, te au lieu que muy yuuxu ak di jàmbat, mi ngi tudd turu Yàlla bi ànd ak toroxtaange.
Dalal yow Raxma, xamal ni kat bépp jàngoro boo gis am na lu koy saafara.
Man kay ragaluma loolu ndax yaramam bi mi ngi ruus ak lenn ci ay cëram.
Ah, àgg na ba foofu, kon feebar bi metti na de.
Ah, xanaa kon dafa gaana?
Ah, man de xawma ci dara te ragaluma sax mu wàll ma ndax pare naa pour moom.
Li ma lay conseiller mooy ngay fagaru bu baax.
Maa ngi dem ndax bëgguma tardé ci moom ndax mën naa am mu soxla ma.
Ndax nii ngay dunde ak moom chaque jour?
Loolooy sama wareef ci moom te looloo gën a ndaw ci li ma ko war a defal. Waa dimbal leen ñu yéen sang yi, nan ngeen mën a génne yonente Yàlla bii ci këram ak ci dëkkam?
Ndax moom daa feebaroon?
Te feebaram bii mu feebar dafa bari ay risque.
Te feebaram boobu mën naa lor waa dëkk bi yépp.
Waxal dara yow sang bi xoraan, waxal dara.
Ah, est-ce que du waa dëkk bi ñoom ñoo nekk ci seen dëgg, ndax dañuy protéger ci seeni doom ak seeni alal?
Ndax yéen yonentu Yàlla Ayuba dafa mujjee doon ak tiis ci seen bët?
Bu wéree ci kàttanu sunu borom day dina dellusiwaat ci këram, te dinañ ñu ko nangu ñun waa dëkk bi.
Ndax lii mooy seen mujjantalug wax?
Mbir mi nag mbir la moo xam ni dañuy ragal feebar bi dem ba nekk am mbas soppiku di lor waa dëkk bi.
Waaye ñun buñ génnee fan lañu jëm?
Mën ngeen a dem ci montagne yi ci ginnaaw, soriwul dara.
Suuf soos nga xam ne biñ ko gàddaay yàgg na te tilli mën na faa dëkk war a bukki.
Ah, bu fekkee sa boroom kër bi yonente gi muy woote dëgg la ci moom, boroomam dina ko aar.
Ak nit ci palaas bu raglu bi.
Asalaamaaleykum yow sama doom. Man dey benn docteur laa boo xam ni dama mën a faj xeeti feebar yi nga xam ni day dal nit ki te muy jàpp yaramam ba di ko def ay góom. Loolu moo taxoon sax ma ñëw fii di dajale ay xeeti garab. Bal ma de bu fekkente ni dama laa tiital.
Taxawal yow docteur, man de sama borom ko dafa feebar feebar bu metti lool te aw nañ ci yoon bu ne pour faj ko waaye gisuñu dara.
Ban xeetu feebar la feebar noonu?
Moom da yaramam bi ak ay deram ñooy àndandoo di rot ba deseetul dara lu dul ay yax kase.
Xeetu feebar yooyu nag kenn du ko faj ku dul man.
Maa ngi sàkku ci yow nga fajal ma ko, dinaa la jox lépp loo xam ne dese nañ ko ci ak or.
Non non, jaru ko, jarul nga may jox dara ndax man faj nit ñi daal loolu rek doy na ma ak fay.
Yal na la Yàlla fayal yow docteur bi.
Léegi faj gi nag moom mooy da ngeen di rey ab gàtt ngeen yéene ma ko, bu ko defee nga wax sa borom kër mu daal di dem taxaw ci ay xërëm ab diir bu gàtt rek dina wér.
Sama borom kër de moo yonent Yàlla Ayuba te du moom du sujjóotal kenn ku dul Yàlla.
Ah, loolu de moom faaw mu def ko bu dee bëgg naa génn ci jafe-jafe yi mu nekk.
Loolu nga wax de dee moo gën a yomb ci moom pour mu def ko. Puus ma yow da seytaane nga.
Yonent Yàlla Ayuba alayhi salaam ci at yooyu yëpp nag ak jamono jooju mu ngi ànd ak feebaram boobu ak nattu yooyu ko sunu borom nattu, nga xam ni yaramam wi dara desu ci ay cër lu dul làmmiñ wi muy tuddee boromam ak xol bu sell bi mu àndal ak ngëm gi mu gëm Yàlla ak muñ gi mu koy muñ.
Yow sama sang, sama borom kër di sama soppe, yow mi nga xam ne yonent bi Yàlla nga, lu tax ñaanlu ko sa bopp ak wér?
Yonent Yàlla Ayuba daal di koy tontu ni ko loolu dey dina diis ci moom lool, ndax lii ko dal day dogalu sunu borom la, te li war ci yonente yi mooy lépp lu leen mënti dal ñu muñ ko te ñuy sant seen borom saa su ne.
Xam na ni loolu, waaye ay at a ngi nii yaa ngi sonn lool ci feebar bi te ñu nit sonn nañ ci àpp bi.
Ayuba daal di koy tontu ni ko sunu borom day defal nañu ak wér ak xéewal ci diirub 70 at, ndax du bokk ci ay teggin ñu muñ 70 ati naqar yu toll noonu.
Ndax danga am yéene xaar 60 at yu mat sëkk? Ñun de lépp luñu amoon jaay nañ ko, jaay nañ suñu takkaay, suñu yére yi am valeur yépp jaay nañ ko, te suba xamuñu lan lañu war a liggéey pour dund.
Suñu xarit bi Raxma ñëw na.
Nan nga def ba xam ko, ba xàmmee ko?
Ak yéreem yu yàgg yi mu sol yu salte yi.
Ay weyam la xàmmee kom oor.
Waawaw, Raxma de moo dàq ci jigéen ñépp, karawam moo gëna gudd te it moo gëna liis ci jigéen ñépp.
Karawam gi kom ay pepp oor.
Assalaamu alaykuma, yal na jàmm Yàlla nekk ci yéen ñaar.
Raxma, yoruma benn xaalis bay jënd dara ci yow.
Man de ñëw ma pour jaay, waaye dama ñëw pour ut liggéey.
Liggéey? Ban liggéey?
Mën naa bale, ñaw yére ak togg.
Man de am naa mbindaan moo xamante si li nga wax nii yépp daf ma koy liggéeyal te duma ko fay dara.
Ni ngay waxee nii waroo ko waxee nii suñu xarit bi di Raxma.
Ah, yow kon waxal ak moom léegi, yow kase, man pare naa si.